Asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ni yéenay bàyyi xel suñu chaîne bi di Wilaya TV, ñu ngi leen nuyu te di leen ziar, di jiite ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba yéene ji mu am ci mottali liggéey Serigne Touba Khadim Rasoul mu yeggale ko te ànd ko mboolem taalibe yi. Waaye itam ñuy ñaanal Serigne Abdourahmane Mbacke moom mi nekk ci bopp kilifteef ak mbooleem njabootuk Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, sunu borom dool di ko sàmm, kàttanal ko ba mbooleem naal yi mu naal mu yeggale ko te ànd ko mboolem taalibe yi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen spécial plateau Màggalug Taïf, di bés bi nga xam ne nag ci lañ baaxoo di fàttaliku jëmm ji màgg jooju di Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak mboolem njabootu Gaynde Fatma yi jiitu yi. Tey ji nag ñu fas yéene waxtaanee jëmm jooju nga xam ne mooy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, waaye itam ñu di ci ànd ak benn jëwri. Kon dama koy jox mu nuyoog mbokk téléspectateurs yi nga xam ni moo koy seetaan, waaye itam mu présenté wu waale. Sëñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokki jullit yi seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar fu waay mën a nekk, di leen baal àq, di leen baal àq, waaye di leen ñaanal sunu boroom dolli seen jàmm ci dolli nu ko nun ñëpp. Di ñaanal xalif général de Mouride Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom gën ko fee yàggal te dolli wéram. Waaye di ñaanal xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, Serigne Ahmadul Muxtaar, sunu borom gën ko fee yàggal lool ci dolli wéram. Noonu itam nañ koy ñaanale Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mbacké Madina, waaye di ko ñaanal itam Serigne Abdourahmane, xalifa Serigne Cheikh Fatma, sunu borom gën ko fee yàggal ci dolli wéram. Ñun ñii di wax nag as donga lañu rek ci kër gi, tudd Moustapha Dieye, bokk section Thiès. Mel ni jamono yi ñuy wax yéen sax noo ko jiite. Noo am nag tuuti rek lu ñu bëgg a waxtaanee ak yéen ci bis bii nga xamante ni bisub ko baax la, bisub ko màgg la, waaye ay barkeelu lekk lay doon. Kon ba ci kanam, incha allahu taala.
Waaw, Serigne Moustapha Dieye, Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa doon jëmm joo xam ni ku ndaw yi war a jàng la ci ñoom. Waaye bala ñoo jëm ci loolu, bëggoon nañ nga fàttali ñu kan mooy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, maanaam nga wax ñu ci ab juddoom, waaye tam nga fàttali ñu ñan ñooy ay waajuram.
Waaw, moom day waajuram mu jigéen mooy soxna Fatma Cubbu Jóob, moom sëriñ Amadou Maxuraja Jóob, moom saa xerob Fatma, bokk ci askan woo xamante ni xamees na leen ca démb, ñu doon ay gor, di ay jullit, doon ñu doon dund seenu ñaq, di ay jaamur yu gore. Waaye waajuram wu góor ñëpp xam nañ ko, mooy Cheikh Mahamadou Moussa al Karim, mi taw borom Touba, jëkk ko woon ci kaw suuf, waaye def lu kenn deful, lu ñëpp yi roy. Kooku yi mooy waajur sëriñ Cheikh Fatma. Yal na Yàlla dolli ko leer ci bis bu rëy bi ñu koy ñaanal. Lan la ndaw ñi mën a jànge ci moom nag? Loolu dafay yomb lool, ndax sëriñ Cheikh dafay bàyyi loo xam ni daanaka rek suñ ci xoolee manes na cee xam la ndaw ñi jànge ci ñoom.
Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa doon jëmb joo xam ni ku jàmbaar la woon ci yoonu lislaam, rawatina ci yoonu murit. Ñu bëggoon nga fàttali ñu lan moo nekkoon taxawaayam ci yoonu murit.
Waaw, moom day taxawaayam mooy lislaam rek, ndax bi mu ganee jamono dañ koo jaarale fi doomi soxna yëpp war a jaar. Jàng bi mu tollee ci dal jàng, ku ne xam na fi mu ci jaar lépp. Wax nañ ni sëriñ Maxtaar Alelo jàngal na ko, sëriñ Mouhamadou Dem jàngal na ko, dem na gànnaar itam jàng fa aslëf mook sëriñ Mbàkke Madina. Waaye bi mu jàngee ba xam lépp lu mu war a xam itam nag, dafa jóg itam ngir dundal loolu nag ci jamonoom, nga xamante ni mus sa bàyyi jenn jamonoom di nax saay. Sëriñ Cheikh jamonoom yëpp da ko yëngu ci lislaam, yëngu ko itam ci dimbali ak bokk, waaye yëngu ko itam ci dimbali lislaam. Ndax ku ne gis na taxawaayam, lim fi taxawal ci ay daara, lim fi taxawal ci ay école arabe, lim fi dimbali ay jànkati arab yoo xamante ne moo lamb ci poosam, fayal leen ngir nu jàngi bitim réew, ngir xam li ñu war a xam, waaye amee fa itam diplôme yoo xamante ni mënu ko woon a amee ci réew mi. Ba kenn ku ci nekk bi nga jàngee ba ñëw, bi nga ñëwee ci ngay tedd, ci teral saw askan, di ci teral say bokk. Loolu kenn fekku ci sëriñ Cheikh nag ci jëf jëm ci jëf. Loolu moom loolu xam la loo xamante ni taxawee na ko lislaam, dimbalee na ko itam lislaam, waaye dimbalee na ko itam ak ay bokkam ak bokki taalibe yi.
Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa doonoon nit koo xam ni ku mën a sàmm kóllëre la. Ñu bëggoon a xam naka la daan sàmmee kóllëreem ay mbokk dëkkandoom yi, rawatina ñi nga xam ni bokkut ak ñoom diine.
Ah waaw, xanaa bu nu jàngatee rek ci réew yi nu wër, nga xam ne ñu nag ñoom ñoo bokk Afrique, ba jàll sax Afrique, ku fi mës a jiiteem réew, Sëriñ Cheikh amoon na yow wëlëre. Yabu ngay jullit, yabu nga ñàkk a doon jullit. Xam nga ni Omar Bongo, président Gabon, wëlëre Sëriñ Cheikh la woon. Président Côte d'Ivoire, wëlëre Sëriñ Cheikh la woon.
Cheikhou Touré, xam nga ne bi Sëriñ Cheikh wàccee liggéey ñëw na fii fi Taïf jaale ci ko Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Kon wala ree tax ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen lu ñu limu. Boo xoolee buuru Maroc Assane II moom tudde Sëriñ Assane Mbàkke mii. Kon wala ree tax wu Sëriñ Cheikh doon dundal. Ku sàmmoon wëllëre la, ku sàmmoon bokk la. Ca ñooñu ñëpp kat amu ci kenn koo xamante ni dara boole na leen yaag moom lul Aadama ak Awa. Waaye Sëriñ Cheikh moo doon ko kenn dul jot ci baax ak gore ak tabi ak yiw ak dimbale, ba tax ku mës a seqal ku nekk yaay wañu ko di ko topp ngir lam la defal mbaa lam la won ci ay jukkoy gor ak jukkoy yu baax yoo xamante ni mën nga cee jàppe Sëriñ Cheikh ba bu la wanee ginnaaw fu mu nekk di nga ko fekk.
Nee nga Serigne Cheikh koo xam ne dafa mën a sàmm digganteem ak waa fameem, naka la daan def bay sàmm diggante boobu ba muy gën a mën a ratax?
Waaw, xam nga Sëriñ Cheikh daa wutu ku jafee wutu. Sëriñ Cheikh bi mu fi nekkee, Cheikh Moustapha ne fi, ñi mu fi nekkal li ëpp di waajuram, ku demee ni Sëriñ Fallu, Cheikh Mamadou Bassir ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ñi ci ëpp Sëriñ Cheikh day na mag, ndax daanaka boo génnee Sëriñ Fallu, génnee ku mel ni Cheikh Mamadou Amine Baara, ak daanaka ñenn ñu ci baree baree bari, Sëriñ Cheikh leen féete woon mag. Waaye kenn ku ci nekk nag teewul nag fam la war a féete ci wàllu doon doom, doon na ko doom akub taalibe ba noppi nag waññu ko di dimbali ci wërsëgam.
Waaw. Naka la Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma daan leen dimbalee ci ak wërsëgam?
Waaw, loolu moom benn bayit bu gàtt rek laa ci wax, benn wolofal boo xam ne Baye Cheikh Fall Téere moo ko bind. Dafa wax ni ab tab ni Cheikh Mbacke lay mel, may la lum gisagul mbaa lu mu xamul nu mu toll ak foo bawoo di fi ñëw masaraa ko.
Naka lañ ko mën a firee?
Nin ko mën a déggee.
Niñ ko mën a déggee.
Ab tab ni Cheikh Mbacke lay mel, may la lum gisagul. Da ngay ñëw fi moom ni ko bayal nan la toolu àllarba. Nangami hectare la woon, bay nañ ko dugub wala gerte, bi ñu ko bayee nangami ton la. Tegu ci bëtam, nga ñëw yow di ko diis sa soxla, xamul foo jóge, xamul yaay kan, xamul jullit nga wala chrétien nga. Waaye diis nga ko soxla, mu jël loola may la ci gisug ko. Day bind bataaxel jox la ne demal Kees mbaa demal Ndakaaru mbaa demal Mbaakol, boo demee tool ban fa bay joxal diw kayit wi, dana la jox la fa ne. Nga jox ko kayit woowee, ñu may la la fa nekk, nga dem ci ña la koy jox, xamuñu la, xamuñu yaay kan. Mbindum Sëriñ Cheikh la ñuy gis def ko. Loolu mooy ab tam ni Cheikh Mbacke lay mel, may la lum gisagul mbaa lu mu xamul nu mu toll, xamul yow foo bawoo di fi ñëw. Mu daal cay teg li nga laaj ci bokkam, mu ne as gor ni Cheikh Mbacke lay mel, moom du wor te du jëw, te lum la wax def ko, moo def sang ñëpp a ko naw. Kookoy Sëriñ Cheikh Fatma.
Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, xam nañ ni moom da doon yëngu ci wàllum éducation. Naka la doon yëngu-yëngu boobu, naka la daan demee?
Waaw, xam nga dafa digaloon mbooleem ku ko yaakaar, nga xamante ni moo dox sa digg ak Sëñ Touba. Bi njëkk mooy bokkal daayira, daal di digle daayira yi nañ ko def ay section, daal di digle section bu nekk na taxawal ay école arabe. Loolu bari na ñoo xamante ni ci lañ jaar jàng fa tey ba am xam-xam, ba am diplôme, ni ma la ko waxee léegi ci tàmbali bi. Am na fi ñoo xamante ni bañ ci génnee ba léegi ñu ngi fii ci Al Azhar di jàngale ak yenn école yi ci mosu ñoo génn école Serigne Cheikh. Loolu Serigne Cheikh def na ko ci école arabe ba bari waa na tey koo fi dégg ci kër gi mu sant Mbakke mbaa weneen sant mu mën a doon, Serigne Cheikh la roy ci école arabe ba taxawal ko. Waaye bi ko Serigne Cheikh defagul boobu amagul xalaatu def ko moom, bi ko Serigne Cheikh defee rek la ko def.
Gis nañ ni tamit jamono ji ñu toll école yu bëri ñu boo xoolee dañuy tudd li par exemple ñu naan lycée Serigne Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké de Taïf. Lan moo waral loolu noonu?
Waaw, ku ne xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha tudde ko lycée war na, tudde ko daara war na, lu ñu ko tudde ci islam yooyu na ko, ndax dafa xotti colam ngir Sëñ Touba, dafa warmal jëmmi Sëñ Touba ji, dafa jël léppam jox ko Sëriñ Touba, dafa jël bakkanam tayle ko ngir Sëriñ Touba. Loolu moo tax Sëriñ Modou Moustapha lu ñu ko tudde ci yoon weeyoo na ko. Sëriñ Cheikh xamoon mooy kan nag. Sëriñ Cheikh daa jàng Cheikh Moustapha ba xam mooy kan, loolu moo waral mu def loolu yi mu def.
Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, ñëpp xam nañ ni moom ci dajale mbooloo wala ci loo xam ni day sàmm diggante ay mbooloo ci la daan dox. Naka la daan def ba sàmm gi muy sàmm diggante mbooloo yooyu mu ciy am ak réussite bu am solo?
Waaw, xam nga boo jëlee lépp jox Yàlla, Yàlla dalay delloo sa lépp, jox la aslëf ci bopp. Loolu la Sëriñ Cheikh téye woon. Sëriñ Cheikh da doon Yàlla yi kese. Kenn ko xam Sëriñ Cheikh kum mën a doon, ngay xale, ngay mag, ngay góor, ngay jigéen, xamoon nga ni Sëriñ Cheikh ku am tawhid la, nit ku gëmoon Yàlla la, ku ragaloon boroomam la, ab julit piir la woon, waaye ab murid saadix la woon. Jëloon léppam jox ko borom Tuubaa, moo waraloon lu mu dugg ci wet googu day réussir. Cee daaw ko def ngir bakkanam, ndax boo dee wane Yàlla, Yàlla moo lay waneel boppam. Am déet?
Waaw, boo dee wane Yàlla, Yàlla wane la boppam. Serigne Cheikh foofu la tegoon tànkam. Mësawut dara ngir dara yi bopp, dara jey boppam wala ittey boppam. Lépp lu mu mës a def, wane sunu borom rek, ak wane kéemaanu sunu borom a taxoon mu di ko def, ak kennal Yàlla ci wàllu tawhid moo taxoon Serigne Cheikh def loolu. Yàlla delloo ko loola, moo tax lu mu woote Serigne Cheikh réussir.
Kon Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma moom, maanaam ñu bëri dañ naan dafa yoroon benn xar kanam goo xam ne ñu bëri ñemewuñ ko woon. Lu waraloon muy présenté woon noonu?
Yow mun naa xam boo ragalee dëgg dëgg Yàlla, lu Yàlla sàkk lay ragal. Serigne Cheikh dafa ragaloon Yàlla dëgg dëgg, ragal ko ci lu wér. Moo waral lu ku jàkkaarloog Serigne Cheikh rët. Ca it nag saa yu toogee ci mbooloo di xool, kenn ko xool Serigne Cheikh defe nga ne yow lay xool, fekk na amul ci yow soxla, ci boromam rek lay xool. Kookoy Serigne Cheikh Fatma. Jëmma ngi noonu joo xamante ni man mën moo cee waxtaan. Waxoon naa la ko ci tàmbali gi, ndax fa may jëm man maa ko xam. Wala il asim duy caaxaan. Gis nga Serigne Cheikh?
Waaw.
Ku Yàlla bind meloon ni Serigne Cheikh. Wala il asim, waxuma ko ngir jébbalu ci moom wala ma yaakaar ko. Ci njabootam gii ngay jànge Serigne Cheikh, kenn ko Serigne Cheikh jur koy xool di ko xeeb amul. Du góor du jigéen. Am nañu fulla, am nañu fayda, maandu nañu, nangoo noonu liggéey dund seenu ñaq. Gisoo leen ñuy taxawaalu yi gane yi taali ba mbaa ñuy lëjal kenn di laaj kenn mbaa ñuy teg kenn dara. Fédération bi ko fi Serigne Cheikh bàyyi léegi ñaata at la? Bis bu nekk day gën a jëm kanam, du dellu ginnaaw mukk. Ca bi mu koy taxawal booba jafe woon na lool. Kenn ku ne xam ne turu daayira ci Serigne Cheikh Fatma lañ ko jëkk a déggee. Bi mu ko waxagul kenn xamul woon luy daayira. Bi mu ko waxee la kenn ku nekk am xalaatu xam luy daayira ba di ko bëgg. Kon amul ku mën a sos lu kawe lu toll ni li Serigne Cheikh def. Ndax dégg nga fi ma waxe?
Maa ngi koy dégg bu baax a baax. Kon dañuy jàll ci question bi nga xam ni mooy laaj bu mujj bi. Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, maanaam lan nga mën a wax ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan pour ñu mën koo jàngee ci Serigne Cheikh, waaye itam ñu mën koo téye ngir di ko royee ci moom?
Ak say koon suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Serigne Cheikh, ngor gi
Ngor, waaw.
ak diine ji ak sàmm gi am ak fulla gi ak mën a dimbalee gi, yooyu la ko kenn mënta fekk. Waaye baax na loolu ndaw ñi roy ci, ndax nit ki soo ko bëggee da ngay bëgg lu mu bëgg. Mag ñi dañuy wax ni koo bëgg bëgg bëggam mu bëgg sa bëgg-bëgg. Kon Serigne Cheikh Fatma li mu bëggoon mooy diine kese, lislaam kese. Waaye nag taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Li fekk li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa moroomi jullit yëpp, sa njulit matagut. Serigne Cheikh loolu la bëggoon nit ñi mel ni. Dafa bëggoon kenn ku nekk yëg ni sa moroom mooy sa mbokk. Kenn ku nekk mel ni sa moroom, sa digganteeg moom cër bu sax ci jënn jëmm. Lu ca dal borom yëg ko. Serigne Cheikh daa bëggoon nit ñi mel noonu. Bi mu xamee ne mënu ko wut ci nit ñëpp, mu wut ko ci kër Serigne Touba. Bi mu ko defee, mu wut ko ci njabootam. Loolu nag la ndaw ñi war a xool, kenn ku ci nekk fa nga dëkk nga doon fa koo xam ni ambassadeur nga ci Serigne Cheikh Fatma. Maanaam bu ne kii njabootu Serigne Cheikh la bokk, bu la ci dara lu nuy xeebe doomu aadama, na nga góorgóorlu set wecc ci lépp loo xam ne dañ koy sikke nit. Na nga góorgóorlu ci moytu ci yëfi jaamur, waaye na nga nangoo liggéey dis gor babul sonal kenn ci laaj mbaa sakku ndimbal. Foofu rek la Serigne Cheikh nekkoon, da daa dimbalee waaye mësta tàllal loxo kenn ngir sàkku ci moom ndimbal. Mag ñi dañuy wax ne kenn Serigne Cheikh Fatma di aji di dem Makka, ajam gu réy googu nga xam ne ab voyage la woon, ab tukki la. Mag ñi xam nañ ni ku daa tukki da ngay ñaanlu. Serigne Cheikh ba muy tukki daa tàllal loxoom ñaanal mi def yëpp. Kon sàkkuwul dara ci nit ñi, lépp da koy delloo nit ñi, waaye ci Yàlla lay sàkkoo. Kookoy Serigne Cheikh Fatma.
Kon sëñ bi, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ko ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waaw, tàggatoo gi nag mooy santaat Yàlla bu baax subhaanahu wa taala, di ñaan bis bii nga xam dañ fee daje ngir fàttaliku jàmbaare lislaam ja, muy Serigne Cheikh Fatma ca lislaam mosunoo won ko mel ni moom. Nu di ko ñaanal sunu borom gën a dolli leeram ak njabootam gi mu àndal yëpp nekk barsàq. Di ñaanal njabootam gii fi des yëpp, sunu borom gën leen fee yàggal ci dolli seenug wér. Di ñaanal mbooleem taalibe yi ko yaakaar, sunu borom dolli seeni wér te dolli seeni xéewal. Ca it boole gin Serigne Cheikh boole woon, nu gën caa góorgóorlu, namp ca sax ca dakk. Yàlla nañ ci Yàlla rey, Yàlla nañ ca sax dakk bu nuy dee ak bu nuy dekk, Yàlla nañ ci sax ci bëgg Serigne Cheikh. Loolu rek laa doon tàggatoo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Kon mbokki internet yi nga xam ni yéenay bàyyi xel seen chaîne bi di Wilaya TV, comme ni ngeen ko gisee, amal nañ fi waxtaan bu amam solo ci Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma. Kon dañ leen di jox dig daje ci ay yeneen i plateau yoo xam ni Wilaya TV mi ngi koy dugal ci chaîne am boobu di chaîne YouTube bi. Kon ñu ngi leen jox dig daje ci ay yeneen i programme. Jaa ngeen jëf.